Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu, ñu leen di béggee bu baax. Waa tey nag liñ leen indi leen mi ngi jëm ci wàllu Covid 19, ñu koy wax feebar bii nga xam ni moo fi nekk di lëmbe. Ñu am luñ leen ci bëgg a leeral ci wàllum téléphone nag, loo xam ni dafa nekk ci téléphone Android yi. Képp koo xam ne yor nga téléphone boo xam ne Android la, xëy na am na ñu ko xam, am na ñoo xam nag xamuñu ko, lool moo waral sax vidéo bi. Léegi bu fekkente ni yow am téléphone Android nga yor, yu ci bari da koy am, mën naa ni sax yëpp Android yëpp daanaka boo ci dugg da nga ko ciy gis. Mais am na ñoo xam ni xamuñu ne mi ngi ci, am na ñoo xam ne xam nañ ko, mais par défaut boo duggee da ngay fekk ñu activer ko. Te am na ñoo xam ni xëy na bëgguñu ñu activer ko, am na ñoo xam tamit xëy na xam nañ ko bàyyi ko noonu. Mais daal buñ ko activer, liñ daanaka yow say données yu ci bari dañ koy xam, maanaam dañuy xam ci yow lu bari, daanaka sa date de naissance ak sa fi nga dëkk ak yooyu yëpp mën nañoo sukkandiku xam ko. Léegi nag am na ñoo xam bëgguñu lool, am na ñoo xam loolu dérangé wu leen, am na ñoo xam nag xamuñu ne sax am na ci téléphone. Léegi loolu lañ leen bëgg a leeral ba ngeen gis ko. Bu ko defee ci paramètre bi la nekk comme intéressé, ndax par défaut boo duggee da ngay fekk ñu activer ko, te xëy na am na ñoo xam ni activer boobu ñu koy activer gënalu leen, moo tax ñu bëgg cee def ay leeral. Léegi waaw, ñu jublu ci application bi, ñu jublu ci réglage bi, wan leen ko ci paramétrage bi. Waaw, da ngay def nii, ñu xool paramètre ngi nii. Léegi dañuy dugg, ñu ñëw fii ñu bind Google. Fii ñu bind Google lañuy dugg, mooy fii. Waaw, dugg nañ Google, xaar patienté mu ñëw. Waaw, léegi yaa ngi gis fii ci kaw ñu def fi Covid 19, maanaam notification d'exposition au Covid 19. Léegi ñu won leen, xam nga par défaut boo duggee fii da ngay bës fii ñetti trait yi fii ci kaw, da nga koy bës. Léegi nga bës utilisation de diagnostic, nga xool. Boo ko bësee yaa ngi gis par défaut dañ ko activer, te xëy na ñu bari bëgguñu ñu activer leen ko, ndax am na ñoo bari ñoo xam sax xamuñu ne mi ngi ci téléphone yi. Tey képp koo xam yor nga téléphone Android rek, booy xool activer nañ la ko. Léegi nag lii bu ñu la ko activer day wane ni maanaam bépp information buñ bëgg a xam ci yow, lu ci bari dañ koy xam ci yow. Et puis tamit wàllu fi nga dëkk ak wàllu sa date de naissance ak yooyu yëpp mën nañ cee sukkandiku pour xam ko. Léegi nag bu fekkee intéressé na la, mën ngaa bàyyi nii, bu la intéressé wut et puis mën nga décocher ko comme ça, nga def nii dindi ko. Bu fekkee nag dérangé wu la, mën ngaa bàyyi nii, mais par défaut boo duggee da ngay fekk ñu activer ko. Te loolu ñu bari xamuñu ko ci téléphone, surtout ci Covid 19 bi lañ ko ci def, te téléphone Android boo ko yoree rek ñaareel mi ngi ci, te téléphone moo jiitu Covid 19 bi. Moo tax leeral yooyu am ci solo bu baax. Léegi bu fekkee da ngaa dugg gis ne intéressé wu la, mën nga koo bàyyi ni. Boo duggee nag gis ne yow lii activé par défaut gi ñu ko def da lay déranger wala bëggoo ko daal, mën ngaa def nii décoché ko. Bu ko defee yow activé woo ko moom. Waaw, paramètre bi da nga koy couper, comme exemple kenn mënta am ci information ci wàllu wi. Bu fekkee ne da nga koo bàyyi ni par défaut ñu activé ko, moom nam melan lay mel. Waa, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ngeen abonné ci site bi nag. Waaw, yeneen vidéo yu gën a am solo mi ngi ñëw. Jërë ngeen jëf.